Kii di Sitor Ndour da doon wër ci plateau yi di amal interview jëmale ci coow loolee. Li ni mel nag daa merloo woon bu baax kii di Gabriel Kane bam dem ci post Facebook am daal di publier jëmale ci coow loolee. Si li ni mel nag, kii di Gabriel Kane lu mu bindoon ci post Facebook am mooy que ne kii di Sitor Ndour bu fekkoon ne ñàkk jom day reyaate kon deena bu yàgg. Ne kii di Sitor Ndour bu fekkoon ne ku am jom la day fexee laaxatu bañ a waxati ci coow loolee, ndax luñ ko bàyyi mu ñibbi ci procès bu doon jaar ci diggante moom ak mbindaanam boobee, loolee tekkiwul que ne luñ ko jiiñ defu ko. Publication boobee kii di Gabriel Kane defoon ci post Facebook am nag métti woon na lool kii di Sitor Ndour bam dal di koy porter plainte pour diffamation. Ba noppi daal di jouer ci relation yum am ba plainte boobee daal di dal ci loxoy procureur bi di Abdou Karim Diop. Ginnaaw ba plainte boobee dalee ci loxoy Abdou Karim Diop nag, kookee jëloon na enquête bi daal di koy jébbal waa BR bu Dakar Saint-Louis. Ñooñee nag ñooy soog a pare seen enquête boobee ñu doon amal ci cooloole nga xam ne dafa jaar ci diggante kii di Gabriel Kane ak kii di Sitor Ndour, bañ jël dossier boobee daal di koy jébalaat procureur de la République bii di Abdou Karim Diop. Kii di Abdou Karim Diop nag moom mooy xool ci biir dossier boobee ndax am na ay éléments en charge yu war a sabab ñu daal di topp kii di Gabriel Kane waaw wala déet. Kon mën nañoo wax que ne sooru kii di Gabriel Kane ci coow li nga xam ne dafa jaar ci diggante moom ak kii di Sitor Ndour moo ngi dépendre ci procureur de la République bii di Abdou Karim Diop. Ginnaaw coow yooyee topp kii di Gabriel Kane, kii di Binta Diallo di ab journaliste sa biir TFM, kookee yëkkati na ay kàddu daal di àddu si lu sabab sénégalais yi gisatuñ ko muy animé journalu 20 heures ca biir télé boobee di TFM. Ne lu sabab li ni mel mooy que ne dañ ko invité woon ci benn télé de la place ngir mu àddu jëmale ko ci ëtt politique bi. Ne foofee nag ba mu fay àddu te doon soutenir kii di président Ousmane Sonko, di xamal sénégalais yi que ne projet Pastef projet sénégalais yi la, waaye projet la pour Afrique gi yëpp. Ne ginnaaw ba mu amalee li ni mel, ba mu dellu si waatee ci biir TFM la ko kii di Bouba Ndour di directeur des programmes ci biir TFM daal di sanctionné ndax lu mu yëkkati woon ay kàddu di àddu ci ëtt politique bi. Waaye ne li ni mel, kii di Bouba Ndour moomee nga xam ne moom mooy directeur des programmes biir TFM, ba muy amal li ni mel tegu ko woon ci dëgg, tegu ko woon ci yoon, ndax ne kookee di Bouba Ndour ab chroniqueur la ci biir émission bu ñu dippee jàkkaarloo, te ne foofee day toog di àddu ci ëtt politique bi. Te moom ne ba mu génnee ci télévision de la place boobee, lu kii di Bouba Ndour di amal jàkkaarloo lu mel noonee rek la amal ci télévision boobee. Donc si li ni mel, kii di Bouba Ndour waru ko ci woon a sanctionné ba di ko mettre au frigo lu tollook 5 mois ngi nii. Sénégalais mënatuñ koo gis muy animé journalu 20 heures ca biir TFM. Lii lañ leen andiloon comme xibaar, ñoo ngi leen di jox dig daje ba suba incha allah.